Asalaamaaleykum. Kon waa Yëmbal, yéen a ko déggandoo. Jigéen ñi nga xam ni ñoo nekk Yëmbal, lëkkoo, lëngoo, jàppoo, doon benn, nga xam ni macha Allah seen lépp Tafa Fall la mi nga xam ne bàyyi Serigne Fall ay baayam. Nee naa téere ngi leen des koy judduwaale ca bis bu meññee ngeen xam ne njariñ feeñ na. Moo ñëw jël jigéenñam ñi, jàppale leen, may leen, ni leen ngoyaan leen, waxtaan leen. Xoolal ni ñu ci woo ñëpp. Xam nga ne Amadou Hott, kuy woo dara ci dëkk bi nga woo ministre Amadou Hott, ministre de l'Économie et du Plan et de la Coopération. Bu ngeen ko wooyee mu jiite leen, seen yoon dana mën a leer. Waaw, ñu ñëw ci Moustapha ni Babacar Ndaw, nga xam ne Yàlla def na jàmm ba ren moom la Yàlla def mairie bi ci loxoom, war naa mën a ñëw jàppale leen. Moustapha Marana, li nga wax ci moom, gis nga li muy def ci digg Yëmbal. Sëñ Modou Ndiaye, woo ngeen ko, macha Allah. Ndëri ay dara, woo ngeen ko, macha Allah. Woo ngeen le préfet du département de Kër Massar, woo ngeen le sous-préfet, macha Allah. Kon Yëmbal a ngi nii yéen. Kon woo ngeen Yëmbal gépp, surtout ngeen nekk jigéen. Woo ngeen aawa yeeg ñaareel yeeg ñetteel yeeg ñeenteel yi. Woo ngeen bàjjen yi nga xam ne ñoom it ñu ngi ci koñ bi ci gérer, ndax yow mii nga xam ne yow laay jàkkaar lool, bàjjen nga. Bis bi ñu ngi ci woo ñëpp le 16, à ne pas manquer. Ba ma ni bëgguñu nag ñii, képp kuy ñëw bul sol lu ñu paase. Jasneer yu baax laa bëgg, ay taille basse yu baax laa bëgg, ay musóoru 2 mètres laa bëgg, ndax xam nga ni diggante ngoyaan ak lay ndand, macha Allah, xam nga ñun sunu làng du yomb, macha Allah. Kon Yàlla Yàlla dolli jàmm ba le 16 ci bisim ñu dugg ci bisimilah rahmaani rahim, gën ci alhamdulilah. Ñu ngi woo ñëpp di santit waa BTV. Li nga wax ci awali baax na lool, ndax gune bu sa loxo setee di nga mën a bokk ak mag ay ndab. Te moom daanaka kuy autorité mi ngi lay tiim caméra yi di la jàmbal ba mu baax biir Yëmbal. Moom it Seydina sama rakk ji nga xam ne ma nga Yëmbal Sidd, moom maa ngi ko gisee ca monsieur le ministre Amadou Hott.
Asalaamaaleykum waa Yëmbal, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ziyaar, di leen baalu àq ci Tabaski bi ñu jóge, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di woote waat ci bés bi nga xamante ne nii mooy bés bii nga xamante ne waa Yëmbal, waa Longo defar Yëmbal, ñoom ñoo koy organiser. Rëy bii nga xamante ne nii moom la ñu Tafa sargal, muy bés bi ñuy def ci ngoyaan, ngoyaan bu mag bi ñu war a def fii au niveau de Yëmbal. Di ci woo nag jigéenu Yëmbal yépp, képp ku nekk jigéen rek, muy aawa, ñaareel, suñu yaay, yéen ñëpp ñu ngi leen di woo, ndax Tafa nee na dafa bëgg sargal waa Yëmbal, ndax sargal weesiwul koor ñëw nga joxe sukkaru koor, korite ñëw nga rey ay nag, joxe soble, joxe pombiteer, ñu korite ba mu neex. Tabaski ñëw nga joxe soble, joxe li vinaigre, joxe moutarde, ñu lakk xar yi def ba mu neex. Faal Njaga yaaram, loo bëgg Yàlla na la ko Yàlla defal. Yaa xam lu nekk sa biir xol, Yàlla na ko Yàlla def te muy doon li gën ci yow. Bëgg bi ñu bëgg nag ba tax nga ne loolu doyut, dang ñuy sargal, may ñu ngoyaan bi. Moo tax may woo sama bépp moroomu jigéen. Képp ku gis annonce bi na jàpp ne loolu mooy invitation bu fekkee yëgoo ko. Ci woote bi nag ñu ciy jiital la première dame de Longo, muy madame Fall, di madame Koumba Diop, di suñu madame président, teg ci madame Salbe Noom mi nga xamante ne nii doomu Yëmbal la, bëggul lu dul Yëmbal. Bu ñu jógee foofu ñu dem ci Jéggi Diop mi nga xamante ne ni mooy directrice de la promotion de droit et de la protection de l'enfance, koo nga xamante ne aar xale rek moo ko fi tax a jóge. Jóoba Jubba, ñu ngi lay woo. Di woo it suñu yaay Xadi Géy Géy Njooro, yaay booy, ñu ngi lay woo ci bés bi. Bu ñu jógee ci ñooñu, ñu ngi woo ki nga xam ne mooy buntu Yëmbal, di Babacar Ndaw, suñu monsieur le maire de Yëmbal Nord. Bu ñu jógee ci Babacar Ndaw, ñu dem ci maire Yeumbeul Sud, di Bara Gaye. Bara Gaye, ñu ngi lay woo yow tamit suñu bés boobu. Buñ fa jógee di woote taalibe Cheikh Modou Mbène Jóobu Juba, ñu ngi lay woo ci bés bi. Di woo suñu góor, suñu càmmiñ Moustapha Marena mi nga xamante ne nii jàmbaar la ci jàmbaar yi ci Yëmbal. Di woo tamit Gawsu Gawsu, ñu ngi lay woo ci bés bi, yow mi nga xamante ne yaa fi nekkal PDS. Di woo Khadim Gueye, suñu sous-préfet bi nga xamante ne nii moom la ñuy ndamoo ci Yëmbal. Fàttewuñu it ki nga xamante ne nii mooy suñu ministre, di suñu sak, di suñu lépp, muy monsieur Amadou Hott. Yëmbal suñ ko waxee tey rek mënuñu la bañ a tudd, ndax yow yaay borom Yëmbal. Di woo tamit Ndëri Aydara, Aydara Karara, yow suñu naar bu ñaawul bii nga xamante ne nii fierté Yëmbal nga, lépp def nga ko Yëmbal. Ñu ngi lay woo ci bés bi, bokk ci parrainage yi. Di woo tamit Mbay Jéey, sëñ Mbay, ñu ngi lay woo ci bés bi. Woo suñu député bi nga xamante ne nii mooy Samba Ndiaye, député Yëmbal, fàttewuñ la ci ginnaaw. Di woo nag ki nga xam ne mooy fierté Yëmbal, muy Awadi borom DTV. Lépp yow a, lu ñu yëngu lu ne yow a, suñu demee ba feeñ bay génn ñëpp naan ñii ñii, Awadi yow a. Ñu ngi lay wooye tamit ci bés bi. Seydina Issa Laay, yow it fàttewuñ la. Laay Maxtaar, yow mi nga xam ne yaay biir Yëmbal di suñu fierté, yow tamit dañ lay ñaanal Yàlla nanga fi yàgg, di la woo si suñu bés bi nga ñëw wuy suñu. Di woo Laay Nand mi nga xam ne mooy géwélu Yëmbal, kooku kenn mënul wax Yëmbal te tuddoo ko. Njaay Jaata Njaay, ñu ngi lay woo si suñu bés bi. Fàttew ma it sama papa ji nga xam ne sama papa la à moi, muy Mansour Sow, Sow Pulo Jéeri, ñu ngi lay woo. Yaag suñu yaay ji nga xam ne mooy bàjjenu gox Adja Ndeela, ñu ngi lay woo ci bés bi. Di woo Ablaye Fall, entrepreneur Fall Njaga Yaaram, ñu ngi lay woo si suñu bés. Matar Diop tamit fàttewuñ la ci biir. Waaw, suñu góor soosu ñu ngi koy woo. Fàttewuñu it ex maire muy Daouda Ndiaye, ñu ngi lay woo ci bés bi. Amadou Ndiaye tamit di suñu frère, ñu nekkandoog moom fii te dara ñaawu ci, ñu ngi lay woo. Ndiaye Jaata Ndiaye di doomu Papa Ndiaye, di sëtu buuna, ñu ngi lay woo ci bés bi. Ku ma tudd turam ak ku ma tuddul turam, su ginee bu gisee bande-annonce bi ne jàpp ne rek woo naa ko ci bés bi, ndax Yëmbal daal moo tax ñun ñu jóg, te Yëmbal moom la ñuy sargal, jigéenu Yëmbal. Képp kuy góor na nga jàpp ne sa yaay la ñuy sargal, wala sa jabar, wala say rak. Kuy jigéen it na nga jàpp ne sa bopp la ñuy sargal. Ñu ngi leen di woo yéen ñëpp, waa Yëmbal yëpp ñu ngi leen di woo. Bés bi nag le 16 la, le 16 à 17h, ñu ngi leen di woo fii. Xamante ne nii ñooy def animation bi mooy mat leen ay ak coro, muy ñaari seex yi nga xamante ne nii ngoyaan rek la ñuy def, ak lay ndànd bi nga xam ne mooy géwélu Yëmbal, ñoom ñoo war a def animation bi. Waaw, yéen ñëpp nag ñu ngi leen di woo. Merci.